Jaam ñi Yàlla rekk a leen yor. Bu kenn tiit, bu kenn ragal, bu kenn def dara. Nañu yem ci li ñu suñuy kilifa yi sant, mooy suñ kilifa diine yi, yem ci li ñu docteur yi digal, état d'urgence bi ñu respecté ko. Ndax wax naa ne confinement buñ ci yeggee, Yàlla buñ ci yegg, te incha Allah duñ ci yegg, ndax Sénégal attanu ko. Sénégal attanu ko confinement, Sénégal attanu ko, Sénégal attanu ko. Kon nag li gën a woyof nañ ko def. Waay waay, toog leen, toog leen ci seen biir kër yi. Ca biir kër ni mu neexee, toog ci sa biir kër ñu di la attaayal, donte benn baraada sax nga am. Boo amee sa mbaxalum saalum lekk, boo amee sa ceebu jën lekk, toog waxtaan ak sa njaboot. Waaye am na ñoo xam ne buñ génnul dox dañuy mel ni àddina bee tukki ci seen kaw. Toog leen, toog leen, ku doxul farata toogal. Loolu mooy tax mbir mi saafarawu ca nam gën a gaawee. Ñun ñépp nag lañ ko wax. Moo tax fii ma toog nii, am na ku baax ku fi waroon a ñëw, fa tabaarakallaahu, di kenn ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñu koy wax Mouhamed Mbaye ci Thiès. Waroon na ko fekkee jàppale ma ci ñaan gi, waaye laissez-passer amatul. Te loolu tamit lu jaadu la nag, ndax Sénégal buñ nee lii dañ koy joxe, ku ko soxlawul sax di nga gis mu dem yàqal ko nag ñi ko soxla woon. Kon fa tabaarakallaahu, bu kenn tiit, bu kenn jàq, bu kenn fitam dem, ndax Yàlla mi indi lii moo ko fiy jëlee. Beneen bi ci des, am na ñu ñu gënoon a méttile fuuf. Fi may jeexalee ci wàllu waxtaan wi mooy ñun africains yi, maa ngi interpeller tout le monde, tout le monde, rawati nag ñi jiite réew mi. Le secrétaire général Nations Unies du dof. Ku dem ba nekk jiite Nations Unies dofoo, te tubaab doful. Li muy wax, doonte Yàlla mën na def du am, nañ ci bàyyi xel. Ndax fu mu toll mu ngi répété ne Afrique nañ préparé, ay milliards, ay millions millions nit daañ fi dee. Loolu moo ñu ko yéene, waaye Yàlla yéene wuñu ko. Waaye nañ bàyyi xel ci lim wax, nañ ci bàyyi xel. Ñii ngi naan am na pikiir yu fiy ñëw ak yooyu yëpp, suñu yoon newu ci. Waaye yaakaar naa ne suñu état bii gëm nañu ñi, gëm nañu réew mi xanaa, te bëgguñu lu lor waa réew mi. Bi ci des mooy la Seydi Hadji Malick waxoon gouverneur: boo reyee ñëpp koy gouverner, koy gouverner. Kon nag yooyu yëpp ay wax la, waaye nañ ci bàyyi xel. Docteur ya nekk France wax ak tabaarakallahu secrétaire général Nations Unies, li mu wax ne ay millions, ay milliers de personnes daañu, ay millions de personnes daañu dee Afrique. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Ñooñu ko yéene nag, waaye Yàlla yéene wuñu ko. Ba jusqu'à présent Yàlla yéene wuñu ko. Kon buñ ko yéene suñ bopp, mooy nañ jël matuwaay yiñ war a jël yépp ba loolu ñoom ñu wax buñ ko fi gis. Loolu rek moo koy faj. Waaye buñ ko fajee xeex, buñ ko fajee xuloo, buñ ko fajee werante, nañ ko fajee jël suñuy matuwaay ba lim wax bu mu am. Loolu nag ñépp a ci am wàll. Citoyen bi am na ci wàll, waaye ki ci ëppale nag mooy le chef de l'État, président de la République. Na ñag bunt yépp, na ñag bunt yépp, na ñag bunt yépp ba ñépp am jàmm. Na ñag bunt yépp ba ñépp am jàmm, ba li ñu ñu yéene Yàlla buñ ko fi gis. Beneen bi ci des moo di fa.